Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Madane Ndour mi nga xam ne moom moo nekkoon chef de cabinet ci régime bu bees bi, di doon toppatoo lépp lu jëm ci protocole présidentiel, ginnaaw ba kookee di Moustapha Diakhaté yëkkatee ay kàddu daal di wax ci protocole présidentiel ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy teg loxo, daal di koy tëj ci kaso bi. Kookee di Pape Madane Ndour andi na ay leeral jëmale ko ci naka la protocole présidentiel war a daal di amee normalement ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Pape Madane Ndour ne bëri na lool ci réewu Sénégal ay opposants yi nga xam ne dañuy taxaw di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci lu muy dox ci tapis rouge bu ñu jagleel président de la République. Waaye tamit ne ci semaine bi ñu génn gis nañ ñu bëri ñu bokk ci opposition bi taxawoon di doon ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko si lu mu jëloon akub avion bi nga xam ne moomeelu réewu Sénégal la. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci protocole présidentiel ci réewu Sénégal, dañoo daal di wax que ne tapis rouge président de la République moom lañ ko daal di jagleel exclusivement. Waaye tamit ne li nga xam ne dafa daal di jëm ci ay avion yi nga xam ne moomeelu réewu Sénégal la, président de la République moom lañ ko daal di jagleel exclusivement. Waaye ne ci kaw loolu président de la République moom mooy tànn képp ku ko neex mu daal di koy may autorisation mu mën a daal di dox ci tapis rouge bi. Ne président de la République ku mënti tànn ci réewu Sénégal daal di lay jox privilège nga daal di dox ci tapis rouge bi, ne ci saa si protocole bi day d'accord ci li ni mel. Waaye tamit ne président de la République ku mu jox autorisation nga daal di jël avion bi nga xam ne moomeelu réewu Sénégal la, ne ci saa si protocole bi dañ lay daal di nangul nga daal di jël avion boobee. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu muy dox ci tapis rouge bi wala muy jël ay avions yi nga xam ne moomeelu réewu Sénégal la, bis bu ko président de la République autorisé ci saa si ne protocole boobee day valable. Ginnaaw li ni mel, képp ku amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté di daan yëkkati di ko doon jëmale ci ñu doon subir injustice ci régime président Macky Sall, di nga daal di xam que ne kookee di Moustapha Diakhaté ci réewu Sénégal même buñ ko tooñee daal di koy teg injustice yu gën a màgg, kookee day nekk lu muy mérité. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, kii di Falla Fleur dafa bindoon ak publication daal di ciy def maintien rek ngir daal di résister ak régime président Macky Sall. Si li ni mel nag, kookee di Falla Fleur dañ ko cee jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi, daal di ko ciy tëj lu tolloog 8 mois. Waaye ci injustice boobee kii di Moustapha Diakhaté kàddu yi mu ci doon yëkkati moom mooy que ne 8 mois yu ñu tëj Falla Fleur dafa tuuti, dañ ko waroon a tëj à perpétuité, maanaam daal di koy tëj ngiru dundam. Waaye tamit ba tey ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, journaliste bii di Maty Sarr Niang dafa jëloon ay responsabilités am, demoon ci compte Facebook am daal di publier ay vidéo si yi nga xam ne dañuy gis ay nervi yuy dugg ci siège u APR. Li ni mel sababoon na tamit ñu jàppoon kii di Maty Sarr Niang tëjoon ko fi lu tolloog 10 mois de prison. Waaye si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté kàddu yim si daan yëkkati moom mooy que ne kookee di Maty Sarr Niang comme Falla Fleur dañ leen a war a daal di tëj seen ngir dund ci réewu Sénégal, ndax loolu lañ daal di mérité ci injustice boobee ñu doon dund. Waaye tamit ba tey ci réewu Sénégal, ndem si yàlla Papito Kara mi nga xam ne ay xibaar jalgati la daan amal, ginnaaw ba mu amale woon aku publication di daan ŋàññ régime président Macky Sall, si li ni mel dañ ko cee jàppoon daal di ko ciy tëj lu tolloog 5 mois de prison. Waaye tamit ci même publication boobee kii di Ousmane Diagne moom itamit dañ ko cee jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi lu tolloog 5 mois de prison, ndax kookee dafa dugaloon ay émoticône daal di ree jëmale ko ci publication boobee nga xam ne moom la Papito Kara amaloon ci réewu Sénégal. Waaye nag ci mbir moomee kii di Moustapha Diakhaté kàddu yi mu ci yëkkati woon rek moom mooy que ne moom dafa daal di mer lool ci réewu Sénégal ci luñ fi daal di jëlee peine de mort, ndax ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ leen daal di jàppee ci publication yooyee ñu amaloon, dañ leen a waroon a daal di jël liñ dippee peine de mort daal di koy teg seen ndodd.
Waaye tamit ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, ba kii di Fadilou Keita amaloon akub publication ci compte Facebook am, sampoon akub laaj jëmale ko si ndax dañoo rey frère am boobee di Fulbert Sambou. Li ni mel teewoon na tamit ñu daal di koy téye, daal di koy tëj ci kaso bi lu tolloog 11 mois de prison. Si li ni mel tamit kii di Moustapha Diakhaté da doon yëkkati ay kàddu di daan wax que ne peine de mort lañ war a daal di appliquer jëmale ko ci kookee di Fadilou Keita. Waaye tamit ba tey ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, bindoo woon ak publication daal di koy tiitaree clochardisation de la magistrature, li ni mel teewoon na tamit ñu daal di ko fiy téye, daal di koy tëj lu tolloog 11 mois de prison. Ba tey si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté kàddu yi mu daan yëkkati rek moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ak képp ku fay yeewoo, lu war régime bu waa président Macky Sall moom mooy ñu daal di leen di téye, daal di leen di pendre publiquement, ndax ñooñu ñëpp ay terroriste lañ, ay fasciste lañ, te bis bu ñu yoree bopp réew mi si lay sénégalais yi di soog a comprendre kàddu yu muy daal di yëkkati. Waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw bañ ko téyewaatee ba daal di koy placer sous mandat de dépôt, dafa fësal ay kàddu daal di wax que ne bëggul benn sénégalais ñëw daal di koy seeti. Loolee nag ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kookee di Moustapha Diakhaté day taxaw ne sénégalais seen wàllu bopp ñoom lay xeexal, waaye kookee en réalité nawloo wut sax sénégalais yi, ndax lu leer ba am moom mooy que ne booy xeex te di xeexal akub peuple, boo nekkee ci ay difficulté di nga daal di xam que ne peuple boobee dinañ daal di ñëw daal di lay soutenir ci difficulté yi ngay dund. Donc nag boo nawatut peuple bi ngay xeexal ba daal di wax que ne bu kenn ñëw daal di lay soutenir, loolee day tekki que ne kookee kenn xamul ko muy xeexal, waaye du peuple Sénégal lay daal di xeexal. Donc lu leer ba am moom mooy que ne képp ko amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci taxawaayu kookee di Moustapha Diakhaté, di nga gis que ne amul éthique, amul moral, amul déontologie, amul dignité, paala boo xam ne bu deewoon suba du manqué kenn ci réewu Sénégal, ndax kookee taxawaayam du taxawaay bu kenn nawloo, du taxawaay bu kenn di rafetlu ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousseynou Ly di ministre porte-parole bu gouvernement bi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale su ñuy daal di wax que ne Moustapha Diakhaté daa yëkkati ay kàddu yu légère, te luñ ko daal di teg loxo ci réewu Sénégal day daal di reculer loo liberté d'expression ak démocratie ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Ousseynou Ly ne lu leer ba am moom mooy que ne liñ dippee liberté d'expression daa am li nga xam ne moom moo koy daal di encadrer, te ne loolee du lenn lu dul code pénal. Ne code pénalu réewu Sénégal moom moo lay wax boo yëkkatee ay kàddu, say kàddu fii nga ko war a daal di yemale, ak boo ko yóbbee feneen bu débordé daan yu la ciy daal di fekk. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne saaga ak fësal ay xibaar yu wër loolee boolewuñ ko ci liberté d'expression. Nee nag kii di Moustapha Diakhaté kàddu bu mu yëkkati jëmale ko ci ndodd son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy guñaafee, te ne guñaafee boo demee cette définition moom mooy un vaurien, un malhonnête, waaye tamit moom mooy un indigne. Nee nag ku taxaw sa réew di wax li ni mel sa président de la république, ne loolee kenn mënu ko daal di génnee ci ay insulte publique. Ne kii di Moustapha Diakhaté dafa saaga président de la république, te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy oolu, daal di koy placer en garde à vue. Nee nag ku définir ay insulte publique ne du waa parti bi di Pastef, waaye ne code pénalu réewu Sénégal moom moo ko daal di définir, te ne si li ni mel lañ daal di sukkandiku daal di teg loxo kookee di Moustapha Diakhaté. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.